مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Bismillah. Bu baax a baax. Fekkee dafa am luy wax ci ginnaaw. Waaw, télé bi wàññi, dindi son te xool caméra bi. Moo ne dégg ordinateur bi rek ci télé bi, bu loolu rek day am décalage. Waaw, salaamaaleykum sëñ As. Bismillah.
Waaw, salaamaaleykum. Maa ngi ziar ñëpp.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Maa leen di ziar ca di tub ci kàddu yi. Dafa fekk ni nag mënta ñàkk ndax ndigal la, te ndigal moom bu jógee rek jëfe ko moo war. Waaye nag du fekk jaaga ni dañ koo mën wala dañu cee bàyyi xel lu bari, ba day di ndigal moo tax ñu ngi ciy tuubaat bu baax.
Jërëjëf sëñ As, mel na ni yaa ngi Pire.
Waaw, maa ngi Pire, waaw.
Doon laaj rek poème yi nga xam ne bind nga ko muy am solo. Benn bi nga def ko ci sëñ Saliou, benn bi ci Soxna Jaara, benn bi nga tudde ko Baye Fall, benn bi nga jagleel ko sëñ Muntaka. Yooyu yëpp, bi ci njëkk, maanaam bi nga xam ne moo tudd Yaa Saalihu, boobu kañ ngeen ko bind? Yàgg na wala?
Waaw, Yaa Saalihu bi nag biñ ko bindee yàggul noonu, waaye mën naa ni mat na 2 weer si ginnaaw. Am na 2 weer si ginnaaw biñ ko bindee léegi, waaye nag taxu koo yàgg.
Kon ñu bàyyi la nga ñëw ci rek, incha Allah, ci ndimbalul équipe technique bi, ñu affiché poème bi, bu ko defee ñu jàngandoo ko, incha Allah.
Baax na, incha Allah.
Kon bismillah, si As, ñu ngi lay déglu.
Bismillah. Yaa Salihu. Il s'en est allé, laissant la terre sans père. Ya Salihu, le véridique a accompli sa mission. Il s'en est allé rejoindre son père. Il s'en est allé, laissant le monde en décomposition. Celui qui purifiait les âmes est parti. Ya Salihu, le khalife n'est plus. Il a bâti la paix et l'honneur. Il restera éternellement dans nos cœurs. Qui saura réconforter? Qui pourra encore éduquer? Sommes-nous condamnés à pleurer? Où se trouve celui qui a fait de nous des talibés? Le drapeau de l'islam est en berne. Il pleure à voir ses cernes. Le soleil intensifie sa chaleur. Il a perdu son ami de toute heure. Ya Salihu, tu nous manques. Oh, que la mort est sadique.
Tu pouvais encore rester avec nous, toi qui es maître de tout. Bismillah.
Waaw, jërëjëf sëñ As.
Son bi ñëw.
Ñu ngi lay sant bu baax a baax ci kaddu yu am solo yooyu nga yëkkati jëmale ko ci sëñ Saliou. Li ma ci frappé mooy dafa mel ni bi nga ko bindeeg léegi yàggul, te mu mel ni
Dëgg la.
Xalima day jooy ba tey sëñ Saliou. Loolu lu ko waral, maanaam 2007 ba fi mu nekk ñu ngi 2020, daanaka jege na 13 at léegi. Waaw, mu mel ni sa xalima dafa am tiis wu ci nekk ba tey jëm ci Serigne Saliou. Ñuy laaj loolu noo ko dundee ak lu ko waral.
Waaw sëñ bi, dafa fekk ni xol lu ci fees ci làmmiñ mënu koo wax, ñu jéem rek di ko bind. Serigne Saliou nag dafa nekk jëmm joo xamante ni dafa defar ñëpp, dafa defar rawatina ndaw ñi. Moo tax ba léegi nii mënut a jug ci xol yi, ndax ndaw ñi, mag ñi, koo wax kenn leen xam muy Serigne Saliou. Man de ba léegi nii dama koy wax personnellement que dama am benn problème pour wax, comme exemple ma ni sëñ Mountakha mooy xalifa mouridisme, ndax dama tàmm sëñ Saliou mooy xalifa, sëñ Saliou mooy xalifa, ba nga xam ni pour ma wax sëñ Mountakha mooy xalifa day xaw a nekk parfois problème ci man, ndax attachement bi nga xamante ni ak amour bi nga xamante ni ñun tout tànk yi amoon nañ ko ci sëñ Saliou ak defar gi nga xamante ni moom ñu ko defar.
Waaw, jërëjëf sëñ As. Li nga wax dafa yéeme, ndax man maa ngi lay xool nii, waaye defe naa say at ku ci dindi 13 at, defe naa la cay des du bari. Mu mel ni sëñ Saliou, génération bii ak bi ci topp dafa mel ni da leen a marqué lool lool lool, ndax xëy na li mu doon Ki mujj ci njabootu sëriñ bi ci ñuy tuddee ay doom, xëy na lool la, waaye defe naa yemul ci lool rek.
Dëgg la, dëgg la.
Defe naa am na beneen taxawaay bu mu amoon bu baax a baax ci sama génération bi, ndax man dama lay boole ci sama bos, ndax wax nañu génération mooy 25 ans mooy génération. Kon yaakaar naa ñoo bokk génération. Li nga wax ci sëñ Saliou rek, yaakaar naa mën nañoo wax lu ñu toll, incha Allah. Sëñ Moustapha.
Waaw, macha Allah. Waaw, fi nga dugg noonu laa naroon a yegg si, parce que loolu ma interpellé mooy su ku la xool nii dafa mel say at bariwul lool. Donc le fait que mu marqué la ba tey nga mën cee wax lii, mën cee sedd lii, vraiment dafay firnde ne li ñuy wax ci Serigne Saliou ne ndaw ñi def na ci ñoom loo xamante ne maanaam keneen du ko ci defati. Loolu it da koy firnde daal sa taxawaay bii nii. Yow Serigne Saliou bi muy wàññeeku 2007, yow ñaata at nga moon?
2007 bi muy wàññeeku nag, si je me rappelle bien, parce que actuellement am naa 20 at yu tegal.
Est-ce que waaw yow de waaw xanaa.
Dama xaw a nekk nag, dama xaw a nekk ne nit ko xamante Yàlla da ko bindee mu xaw a tuuti, mu xaw a ndaw.
Ok.
De yow lay ndaw ndaw de. Loolu moom sëñ As. Loolu moom sëñ As.
Mbak ba.
Maanaam amul solo. Gis nga man mii di wax ak yow, man suñu ba may jàng, ba may toll université, suñ classe maa ci gënoon a ndaw chaque fois. Maa ci gënoon a tuuti.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye damaa jékki-jékki rek màgg. Loolu moom amul problème. Waaye bi nga ne 20 at nga toll, mu gën a yéemeeti, ndax bi si fi sëñ Saliou di jóge, kon ci ay juróom-ñaari at yooyu xëy na ngay toll misaal. Kon muy ku marqué jamono, marqué adduna, marqué vraiment esprit yëpp yëpp yëpp. Voilà. Kon xëy na bay na rek nga jàll ci bi ci topp. Kon sëñ Moustapha, mu tudde ko.
Waaw, muy Soxna
Maam Jaara Bousso. Waaw.
Waaw.
Acrostiche la ko def. Kon sëñ As, bisimilah.
Bismillah. Maam Jaara Bousso. Magnifique est cette femme, ange à la forme humaine. Maam Jaara Bousso, éternellement tu seras unique. Jaarama, je te dis, Soxna Jaara, institutrice des institutrices, avec sa sagesse et sa bonté, responsable et dévouée, respectable et respectée, à vous l'honneur, mère de Bamba. Brave et endurante, ouverte et bienveillante, une femme d'une moralité sans reproche, saine et sereine, Mame Diarra, Serigne Bamba est notre guide. On ne peut que l'aimer et l'imiter.
Macha Allah, macha Allah, jërëjëf, am na solo lool lool lool. Ouverte et bienveillante ji marqué na ma ci lool, waaye on ne peut que l'aimer et l'imiter. Loolu xëy na kon ndax da nga jàpp ni fi mu nekk nii soxna yi dañoo soxla ay référence, wala kon dañoo war a jàngalewaat soxna Jaara, def ko école di ko jàngale moom?
Waaw, dañoo nekk ci jamono joo xamante ni dañoo gis ni tradition bi wala aada bi amatul doole noonu. Ca soxna yi dañoo soxla benn repère, dañoo soxla repère boo xamante ni ci lañ mën di roy pour ñu avancer jëm kanam. Ca dama yaakaar ni repère boobu kenn rek la mën a nekk, ndax comme ni ko suñu ndey di defee di roy ci Maam Jaara, suñu rakk yi ak yeneen soxna yi bu ndoo roy ci moom, dama yaakaar ni duñ mës a jàdd yoon. Moo tax ma ni Maam Jaara mooy roy waay bi daal, moo nekk ci yoon bi nga xamante ni soxna su bëgg a texe rek ci yoon bi mu jaar ngay jaar.
Jërëjëf.
Macha Allah.
Moustapha.
Waaw, lii it maanaam atte bi ñu am sànq ci Serigne Saliou, nga xam te ne ñi nga xam te ne sax daanaka bi mu fi jógee daanaka dese nañoo xàmme, mu marqué leen. Soxna Jaara nga xam te ne ñun ñëpp fekkante woon ak moom ba tey, te dina fi jógee ñu koy tudd turam ba léegi, mooy wane ne lu baax rek a wóor, mooy wane tamit liggéeyam bi barke na. Waaw, ndax Serigne Touba rek. Waaw, ndax Serigne Touba rek, macha Allah. Xam naa loolu du ma ci kii trop, ndax sama xam-xam tële na ko. Léegi dañuy jàll ci bi ci topp rek, nga xam te ne ci maam Cheikh Ibrahima Fall, astafurlah, ci Baye Fall la, Baye Fall la tudd boobu.
Bisimilah, sëñ As.
Baye Fall. Je vais être Baye Fall, idolâtre d'Ibrahima Fall. C'est pas facile d'être un Baye Fall, avoir les marques d'un rijal. Toujours légèrement vêtu. Sous le ndigal, le Baye Fall se tue. Jamais fatigué, toujours travailler. Le Baye Fall symbolise la dignité. Jëfe ndigal, bàyyi tere. Telle est sa force et sa beauté. Être Baye Fall, c'est le liggéey joxe, très discipliné, fort dans l'humilité. Zikrullah sur le nom d'Allah l'identifie et augmente sa foi. Le Baye Fall est né pour servir. Pour son guide, il n'a pas peur de mourir. Jërëjëf Cheikh Ibra.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Ah waaw, bii di pas bi jëfu na lool lool lool, macha Allah, macha Allah. Man nag am na lu ma ci ñor lool lool, muy jëfe ndigal bàyyi tere. Loolu sëñ As, boo ñu ci doon dikkal, yow nan nga ko dégg yow en tant que talibé, jëfe ndigal bàyyi tere?
Waaw, jëfe ndigal bi bàyyi tere dafa nekk loo xamante ni ci man mooy source de réussite ci bépp ndaw wala ci bépp koo xamante ni dangay wut lu baax. Ndax dama yaakaar ni nit bu la doyee ba nga ñëw ci moom, jébalu ci moom, jébalu ko sa bopp, kon bu lay digal lim lay digal sariñ njariñ lay doon, te boo ko toppee di nga ci gis njariñ. Ab tere nag ñëpp xam nañ ko, ab tere moom bàyyi la sant, ndax boo ko bàyyiwul tamit li la ci fekk musiba lay doon, te du nekk lu neex tamit, du nekk lu neex sa njaboot. Jëfe ndigal bàyyi tere ci yoonu Baay Faal dafa nekk loo xamante ni mën naa wax ni mooy charte bi, mooy li nga xamante ni mooy leeral yoonu Baay Faal.
Jërëjëf sëñ As. Mu mel ni kon ndigal dafa mel ni caabi la joo xam ni dañoo wax ni su ëppee du ubbi, su yéesee du ubbi. Sëñ bi wax ni la tafalu shay'an bi ghayri izni fal iznu shartun li qabuli sha'ni. Maanaam ndigal ne bu leen jëfee dara lu àndut ak ndigal, ndax ndigal day charte ci ñu nangul la la ngay jëf. Kon mel na ni jëfe ndigal a ngo bàyyi tere. Dañoo wax ni sëñ bi bu mu la séen sax fu mu lay tere, bu mu la fa séen. Waaw, bu la sëñ bi séen fu mu lay tere. Suñ boroom dañoo wax ni li mu digle lépp mënee su koo def, waaye li mu tere lépp mën nañ koo bàyyi. Te sëñ As ni nga ko waxee, maanaam tere yi moom suñuy lor rekk ci nekk. Mboolem lu nu Yàlla tere, sëriñ bi tere nu ko, suñu lor rek moo ca nekk. Li mu nu digal suñu njariñ rekk ci nekk. Kon jërëjëf bi nga ñu ko fàttalee. Kon sëñ Moustapha, ñu jàll ci mel na ni am na beneen bu mu duppee Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne moo toog jotaayu sëñ Tuubaa fi mu ne. Kon xam naa dañuy def rek lu dul déglu ko, bu ko defee ñëw ci li nga xam ne wax na ko ci incha allah. Kon ci ndimbalul service technique bi, kon ñu jàll ci Sëriñ Muntaxa. Bismillah, kon nu jàll ci Sëriñ Muntaxa. Yàlla na saa borom yàggal ko fi te wéral ko, te naa lii mu naal yëpp suñ borom sottal ko. Sëñ Asta ko jagleel na ko poème bu yéeme. Bismillah.
Bismillah. Sëriñ Muntaxa, yaa Muntaxa, xalif de Bamba, yaa Muntaxa, le serviteur d'Allah, yaa Muntaxa, le charismatique, yaa Muntaxa, le véridique, le véridique, la lumière des vénérés, le sauveur des égarés, maître des maîtres, le plus généreux des êtres, bâtisseur des êtres bénis. Je serai votre talibé à vie. Ya Muntaxa, aidez-moi. À vous, Ya Muntaxa, j'ai foi. Bénissez-vous, bénissez-nous, Ya Muntaxa. Faites de nous des Cheikh Ibra. Cheikh Ibra, le sommet de Bamba, Bamba qui n'a rien d'autre qu'Allah. Le plus humble des ombres, le sauveur du nombre, Serigne Mountakha Bassirou, votre fils de Khadim Rassoul. Je suis votre serviteur, vous êtes mon bonheur.
Yaa Muntaxa mon wasila, le veilleur des xasida. Vous êtes notre père, vous êtes notre repère, vous êtes la lumière, vous gouvernez sur terre et sur mer. Je vous dis merci. Le Mouridia vous dit merci. Baye Fall pour la vie. Je remets entre vos mains ma vie. Jërëjëf Cheikh Khadim.
Jërëjëf, jërëjëf, macha Allah, macha Allah. Sëñ As, xam nga li gën a yéeme ci mbind bi mooy da nga indi li sëñ Muntaxa, maanaam ni mu jikkowoo te leeral ko, wax ni kilifa da nga koy bàyyee boppam, bàyyee ko sa bopp. Moom bi nga xamee ni toog na jotaayu Sëñ Tuubaa bi, ñëpp dañoo daal di ànd nangul ko, ndax moom ku fi mos a toog rek di ndax loolu dañ ko war a bàyyi xel, ku fi mos di Sëñ Tuubaa rek laxasaayu na liggéeyal la ba am sa ngërëm, te musta taxawal dara, musta musee su ko seen ci dara lu dul ndigal lu muy déglu ci ki fi nekkal Sëñ Tuubaa. Bàyyee boppam ki fii Sëñ Tuubaa, bàyyee boppam ki fii Sëñ Tuubaa. Xam naa booy bindaat maa ngi lay ñaan loolu nga dimbali bu baax a baax. Xam naa inspiration lay doon booy bindaat, incha Allah. Jërëjëf, sant nañ la bu baax a baax ci Pastef bi ak ni nga ko indee. Kon sëñ Moustapha, xam naa jombul am nga laaj yoo ko bëgg a laaj.
Waaw, man damay point bi nga ñëw nii rek moo ma ci marqué, mooy taalibe gi. Taalibe gi indi nga ko, macha Allah rabbi, indi nga ko baax a baax a baax. Sëñ Muntaxa loolu la ñu wan laataa muy toog ak bi mu toogee, maanaam dafa toog sax doon suñu kilifa, ëpp ñu taalibe ñu ndongo yi, ndax loo ko soo ko gisee ci doxalinam, ci waxinam, su waxee xol yëpp sedd. Beneen bi ma ci relevé mooy li nga naan vous êtes mon bonheur, te sëñ Muntaxa ñëpp di ko woowee mbégte mi, ndax foo ko gis rek gis sourire bi, foo ko gis rek gis sourire bi.
Dëgg la, dëgg la.
Nga waxaat beneen tamit, le veilleur des xasida. Le veilleur des xasida boobu, lan nga ci jublu, sëñ Astako?
Waaw, di jéggal waa tamit, di tuub si kàddu yi. Waaw, su ma nee le veilleur des xasida, Sëñ Muntaxa moo nekk nit ki nga xamante ni dara dara ñoru ko lu dul xasida. Moom sax da koy wax, ci xasida yi rek ci leen mën a xamee sëriñ bi. Kon loolu mooy wane ni ku bëgg a topp Sëriñ Tuuba, faaw nga nangoo gëstu ci xasida yi. Moo tax biyam bépp da koo consacré ci xasida yi, nangoo nekk taalibe, nangoo wàcc boppam ba si ci benn autorité boo xam ne tolloog yeneen taalibe yi, di leen xëcc ci xasida yi, di leen yéegal ci kaw. Moo tax ma ne Sëriñ Muntaxa le veilleur di xasida.
Jërëjëf, macha Allah.
Waaw, ndax Waaw.
Sëñ As, jërëjëf. Sëñ Moussa, maa ngi lay jégalu di maa ngi lay dog, mais dafa am solo. Maanaam xam nga sëñ Muntaxa, sëñ As dani le meilleur des xasida, wala defe naa noonu la ko waxee, waaye moom daal ak xasida la ko tuddee. Waaye sëñ Muntaxa wax ni ci xasida yi rek lañu mën a xam sëñ bi, ci xasida yi rek, wax na ko ay yoon yoon. Waaye am na leneen lu mu wax moom sëñ Muntaxa, muy ci misaal, bu ngeen bëggee jariñ ci sëriñ bi, xool leen ci man, wax na ko. Kon boo nee xasida la, maanaam xasida guy dox la, kon guy wane ana nu ñuy dooneb murit, ana nu ñuy dooneb jullit àqan, ana nu ñuy liggéey la Sëriñ Tuubaa, ana nu ñuy moytoo tere Sëriñ Tuubaa yi, ana nu ñuy jëfee ndigalam, ana nu ñuy jariñoo ci sëriñ bi. Sëñ Muntaxa, ndax sëñ bi misaal na ab murit, murit saadix nu mu war a mel. Waaye boo xoolee sëñ Muntaxa rek, daanaka téere ba da nga koy jël teg sëñ Muntaxa. Bu fekkee mënoo jàng, nga xool ci sëñ Muntaxa. Boo mënee jàng, nga jàng ko te xool sëñ Muntaxa, du am benn différence. Kon vraiment ñu ngi lay sant bu baax a baax, sëñ As, di la encourager aussi, ndax at yi néew na, waaye wax dëgg Yàlla ku mat a jàppale nga. Waaw, ñi fi jaar ñëpp mat nañoo jàppale, waaye yow mii rawatina. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla at yi bëriwul te Pastef bi yitte ji kawe na lool. Waaw, yitte ji kawe na.
Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla daal mu gën laa kàttanal, gën laa dëgëral, ba li nga xam ne lii yéene nga ko ci mbind mi, suñ borom barkeel ko bu baax a baax. Ngërëmul Sëñ Tuubaa li nga ciy sàkku, Yàlla na nga ko ci am. Ak lu te ngërëmul Sëñ Tuubaa di lépp di lépp. Waaw, Yàlla na nga ko am. Kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek, kon ñu jàll ci sëñ Mourtada Mbuub mi nga xam ne moo war a nag def lecture finale bi incha allah ci liñ fi jot a waxtaanee. Kon sëñ As, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, maa ngi jéggalu ci kàddu yi ma fi yëkkati, di wax ni lépp loo xamante ni mat na fi rek, lépp loo xamante ni jege na lu nekk lu mat rek, ñu jàpp ni Seexul Xadiim moo ko bëggee noonu. Lépp tamit loo xamante ni matadi na si, ñu jàpp ni du koy jaam bu matadi bi ñu Yàlla def rek moo tax matul, waaye buñ sañoon lépp day mat ba nga xamante ni ku ko gis, ku ko liir, bëgg ko, sopp ko. Ñu ngi dellu di jéggalu te di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Wade, jërëjëf. Nga nuyu ñu waa Pire bu baax a baax, suñu mbokk yooyu. Da nga nuyu bu baax. Yàlla sotti ko xéewal, defal leen tawfeex. Jërëjëf.
Amiin, amiin, amiin. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة. مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.